Mbokk yi tedd yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla sunu Borom, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dellu di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu Borom gën ko fa yàggal lool te mu gën di ànd ak wér. Waaye ñaan googu ñu ngi koy ñaanal mbooleem njabootu maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Jataay bi nga xam ne moom lañ fas yéene tàmbali muy jataay yi jëm ci waajtaayu màggalu Daaru Salaam. Ñu ci ndokkeel baax Serigne Abo Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mouhamadou Mamoun Mbacke. Jataay boobu lañ fas yéene tàmbali tey, ñu ànd ceeg mbokk yi tedd yi, ki jiite lajna saqaafiya muy Serigne Sam Mbacke Ibnu Serigne Guédé, moom lañ njëkk a jox kàddu gi. Su ko defee mu nuyoo, su noppee ñu jox Serigne Hamidou Mbacke moom Serigne Sidi, bu nuyoo ba noppi ñu jox Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alaaji Cheikhu, moom it bu nuyoo ba noppi ñu jox Serigne Maam Balla Gueye di jàngalekatu alquran ci dëkk bi. Su ko defee ñu daal di doog dugg ci waxtaan wi. Kon mbokk yi, jotaay baa ngi noonu. Bismillah, Serigne Sam.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare bu baax fu ñu mën a nekk ci àddina bi, di yiital ci ziyaar boobu ak nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ni moo fi Cheikhna Cheikh Ahmadul Xadim, di ci teg Sëriñ Abo Mbacke moom mi nga xamante ne bi moo fi nekkal Cheikh Mamadou Mamoun ak mboolem njabootam gi. Tey ñu ngi fii ci kër borom Gaawaan ci Daaru Salaam, ñu siyaare mboolem kilifa yi fi nekk yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, fas yéene ñëw ak yéen ci ubbi semaine culturelle bi nga xamante ne bi moom la ñu préparé màggal gi. Muy tàmbali tey ji incha taala ba màggal gi jeex, noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci jataay bi nga xam ne day dugg ci cadre waajtaayu màggal Daaru Salaam 2021 bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal, di ziyaara suñu kilifa Serigne Abo di xalifa Cheikh Mahamadul Mamoun, ni ko noonu di ziyaara mboolem njaboot ak Sëriñ Modou Mamoun gi ak njaboot ak Sëriñ Gaawaan gi. Di nuyu tey ziyaar Serigne Cham Mbacké mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bu màggal Daaru Salaam. Ni ko noonu di ziyaar mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal plateau bi, muy Serigne Balla Gaye ak Serigne Cheikh Mbacké ak Serigne bi nga xam ne moom mooy modéré plateau bi.
Di jiital Serigne Mountakha, di ñaan Yàlla àggale yéenem, yàggal ko fi te wéral ko lool. Di ko ñaanal Serigne Abo Mouhamad Ibnu Alhaji Cheikh Mouhamadou Mamoun, di xalifaam, di kilifa ak Daaru Salaam, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te àggale yéeneem ba magam yu baax yi mu wuutu, liggéey yañ naaloon bëgg koo liggéey Sëriñ Modou Mamoun ak yañ yéene woon, Yàlla àggale ko ci jataayam bu tedd bii. Di siyaare Serigne Sam Moussa Nguédé mi nga xam ni moo jiite commission culturelle bi, sëñ bi doyloo ko muy kilifa ku ne xam sëñ Nguédé ak sëñ Modou Mamoun. Ñoo ngi koy ñaan ak mbokk yi ñu seqal jataay bi yëpp, Yàlla àggale seeni yéene. Di ñaan bu baax a baax nag sëriñ ji di xalifa muy wuy boroomam bu yàggutoo rek, di sëñ Abo di wax saa yu toogee ñu ñaanal ko, ñu ngi ñaan Yàlla yokki leeram, Yàlla yërëm ko te jéggal ko, xaare ko àjjana. Kon day mel ni sëñ Njaga loolu moo nekkoon nuyoo bi, di rafet lu baax a baax ak mbokk yi baax yi ñu teewal ànd ak jotaay bi, di ñaan Yàlla dëgëral leen, sàmmuñu ba yéene jiñ am ba teg ñu fii ñu àggale ko ci niñ ko bëggee, ci wax ju leer te dëppoog ni ko taarix waxee, incha allahu taala.
Njëkk a tàmbali rek mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Sam moo xamalee lii di lajna saqaafiya, lan mooy seen taxawaay, jéego yi ñu war a def ci màggal gi, muy thème général bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee. Serigne Sam loolu la ñuy présenté ñi muy àndal liggéey bi. Kon bisimilah, Serigne Sam.
Serigne Mokhtar, ñu ngi lay nuyu lu bari, di la sant, di sant mboolem mbokk yi nga xamante ne bi ñoom lañ bokkal liggéey bi te nekk fii. Di leen leeral ne rek suñu kilifa Serigne Abo Mbacke mi nga xamante ne bi moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacke ak mboolem njabootu ko Serigne Modou Mamoun gi, Bi màggal gi jubee, dafa tëral ay comité boo xamante ne bi ñoom ñoo war a taxawee li ñuy wooyee màggalu Daaru Salaam ci anam yëpp. Am ca bu ñuy wooyee maanaam commission culturelle boo xamante ne bi ñoom ñooy taxawee li jëm ci wàllu màggal gi, ci wàllu ay waxtaan ak lépp luy contenu ñu soxla ak lu ci aju. Loolee nag sëriñ bi daf ko teg ci suñ loxo. Xam nañ ni sax daf ko teg rek ngir xool suñuy waajur ak xool démb, waaye def ko ngir suñu man, ndax ñu ko seqal ñëpp, kenn ku ci nekk ci ñoom luñ ciy wax ñooñu ko gën a mën a wax, su dee luñ ciy bind ñooñu ko gën a mën a bind, su dee aliwe itam mën na ni ñooñu ci raw. Kon sëriñ bi daf ko def rek ngir xool suñuy waajur ak Cheikh Mamadou Mamoun Mbacké, ak loolu moo tax mu def ko ak dundal démb. Kon dañ koy ñaanal rek suñ borom mi nga xamante ni moo mën lépp, mu yàggal ko fi bu baax a baax a baax, ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem ñi mu àndal, njabootu borom Gaawaan, njabootu Sëriñ Modou Mamoun gi yëpp, ba fi mu yéenee yóbbu dëkk bi, suñ borom jàppandil ko ba mu àggale fi ci bar Cheikhna Cheikh Ahmadul Khadim. Di ñaanal tam suñu waajur bi fi jóge bu yàggul, muy Sëriñ Jiili, suñ borom yokk yërmandeem, yokk leeram ci barkeb Cheikhna Cheikh Ahmadul Khadim. Commission boobu nag mën naa ne seq nañ ko ak kilifa yu bari lañu sëriñ bi booleel. Sëriñ Abdul Xaadir Dia bokk na ci ñim sëriñ bi booleel, ak al imam Assane Diouf nekk jàngale bu nga xam Al Azhar bokk na ñim ñu booleel, ak sëñ Muxtaar mii nga xamante ne bi mooy modèle jotaay bi tey, ak sëriñ Balla mii nga xamante ne bi ñëpp xam nañ ko ci Daaru Salaam bu yàgg ba léegi, di jàngalekat bu mag, ak sëriñ Amdi moom sëñ As moom sëñ Amidun, ak itam sëriñ Abo moom sëñ Abdul Xafoor, ak Abo Bikirin moom nekku fi, moom sëriñ Guédé, ak sëñ As moom sëñ Abo mii ci suñu wet, ak sëriñ Cheikh mii toog moom sëriñ As moom Alaaji Cheikhu, ak sëñ Cheikhuna moom sëñ Amidun, ak itam sëriñ Jili moom sëñ Abo mi nga xamante ne bi mooy dox suñu diggante ak sëriñ bi, ak sëriñ ji moom sëñ Xaamidun, ak sëriñ Galas moom sëñ Modou Roqi mi nga xamante ne bi moo Cheikh Abdou moom sëñ Amdi, ñoom ñoo nekk ci kaw lépp loo xamante ni moom lañ soxla woo mu war a àgg ci sëñ Cheikh Anta mi ne ci bopp bi ci kaw, ñoom ñoo koy àggale. Kon ñii yaakaar naa ne ak sëñ Amidun moom sëñ Abdourahman, ñooñu ak sëriñ Mamoun moom Alaaji Cheikhu, ak sëriñ Sidi moom sëñ Mamour Touba Toul, ak sëñ Abdul Xafour, ak sëñ Assane Silla, ak sëñ Amidun Am Silla mi, ñooñu lañ sëñ bi booleel ngir ñu war a seq liggéey bi. Mu nekk liggéey bu yaatu yaatu boo xamante ne bi màggal gi tàmbali bi la, waaye lépp loo xamante ne bi dafa concerné dëkk bi ci wàllu xam-xam ak wàllu gëstu ndonal maam Cheikh Anta ak lépp lu ci aju, ak dundal taxawaayu dëkk bi ci démb ci Cheikhul Khadim ak tey, fas yéene nañ ko taxaw bu baax a baax. Loolu nag bokk na ca sëriñ Amidun mi ci suñu wet, taxawaay bi mu taxawee, téere bi mu bind ci borom Gaawaan, yaakaar naa ne loolu tàmbali la ci liggéey boobu. Kon ñu xam ne liggéey bu yaatu yaatu la, waaye màggal gi moom tàmbali bi la rek.
Macha Allah. Incha Allah. Kon dafa mel ni sa liggéey bi la sëriñ bi dénk, nga ànd koog ñi nga ko àndal, loolu day tegtale liggéey bi liggéey bu yaatu la. Te doon na loolu loo xam ne sëriñ bi dafa am ci yow yaakaar, moo tax mu dénk la ko. Kon nag ñu ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla woyofal yan bi ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Ñi nga lim ne ñoom nga ci àndal, ñoom ñëpp macha Allah ay kàngam lañ, ay boromi xam-xam lañ. Su ko defee ndono loolu noonu danañ ko mën a gën a mën a yaatal.
Ku mel ne sëriñ Xaadim moom Alaaji Cheikhu.
Sëriñ Xaadim moom sëñ Alaaji Cheikhu.
Ak lu mel ne sëñ Afia.
Ak sëñ Afia.
Sëñ Muxtaar. Nekk sëtu sëñ Afia bu borom Gaawaan. Moom itam ci mbopp yi, ci mag yi, ci mag ñi jiit liggéey bi ci lañ bokk.
Aywa, macha Allah.
Xëy na sax moo am ñenn ñu ma teewlu woon ngir.
Waaw. Kon daal Liggéey bi daal yaatu na yaatu goo xam ne ñi ngi ci àndal, tubaarkàlla, macha Allah.
bari na daal.
Kon fa tabaarakallah, sëñ Sam, kàddu yooyu am na solo lool. Kon nag ñu fas yéenee jàngale rek ndonoy sëriñ bi, taxaw ci bu baax a baax. Ci noonu la ñuy wéyalee kàddu gi, jox sëñ Amidoune moom sëñ Sidi, mu xamal ñu, fàttaliwaat ñu kan mooy maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan.
Def benn commentaire rek ci li sëñ bi doon wax léegi ci solos commission culturelle bi nga xam ne day suivre comité de pilotage bu Magal Darou Salam, muy loo xam ne day jëmbal xam-xam. Ndax defe naa ne projet wu société bu Cheikh Mat bu Serigne Touba, boo ci génnee xam-xam, la cay des du bari, ndax jihaatam da ko orienté jëmale ko ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Te loolu nag Maam Cheikh Anta jëmmal ci lu baree bari ci wàllu xam-xam, ndax biñ nekk njëkk a yebal ab délégation Makka ngir sàkku ci xam-xam ci histoire yoonu murit, maanaam xel yëpp dem ci Maam Cheikh Anta, muy Serigne Moustapha Ceytu ak Serigne Cham ak maami sëñ bi, sëñ Cheikh Mbacke mi di sëñ El Hadj Cheikhou, yebal leen ba Makka ngir xam-xam ak lu koy dundal. Kon defe naa ne buñ dee dundal xam-xam fii ci Daaru Salaam, jéego bu am am solo la boo xam ne dina bokk ci li vulgariser ak préserver patrimoine bi nga xam ne moom lañu Sëñ Tuubaa bàyyil, muy xam-xam. Ngir ñëw ci question bi nga xam ne moom la ñu sëñ bi posé léegi, waaw.
Ñëwaat ci thème général bi.
Asalaamaaleykum. Waaw, ni ko sëriñ Amidou waxee, loolu rek la. Daaru Salaam moom xam-xam, ku xool démb da nga xam ne yàgg na fi. Kon buñ defee lii, loolu rek la. Ñu xam ne commission bi dafa am thème yu bari yoo xamante ne bi moom la génne ci thème bu mag bi ñu war a waxtaane, muy thème général bi mooy Maam Cheikh Anta borom Gaawaan, taxawaay ban la am ci woote Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa lim ñëw pour yeesal ko, muy woote bi, taxawaay ban la ci borom Gaawaan amoon. Loolu mooy thème général bi nga xamante ne bi mooy thème bu mag bi. Am na nag lu mat daanaka juróom-ñeenti thème yoo xam ne génne nañ ko ci fii ba màggal ga, incha Allah daana ci war a waxtaan. Xam naa ne nag balañ delloo kàddu gi Sëriñ Muxtaar, ñu leeral tuuti rek ne loo xamante ne bi mooy laltaayu waxtaan wi. Borom Gaawaan mi ñuy waxtaane tey, lii nga xamante ne bi maanaam moo tax ñu di ko waxtaane mooy borom Touba, woote bi nga xamante ne bi woote na ko. Bi mu koy woote dafa am ay mbir yoo xamante ne bi mën nañ ne ñetti mbir yu ne ci kanamam. Benn booba fekk na réew mi jaxasoo ngir ñetti jaxasoo, jaxasoo goo xamante ne bii am na lu ñuy wooyee sëriñ, te xëy na taxawaay ba nga xamante ne bii moom lañ war a taxawee dëgg dëgg dëgg, tax na taxawaay boobee des na. Borom Tuubaa itam bind na ko, leeral ko, wax ca lu bari. Ginnaaw loolu itam, bu ngeen seetloo booba mel na ne li ñuy wooyee maanaam mbooloo mi réer nañ réer goo xamante ne bii jéggi na dayoo, jéggi dayoo goo xamante ne bii tax na itam laajaat na ngir kilifa ku am doole ku dëgër war a jóg ngir dundalaat mbooloo mi. Ñetteel bi itam, booba itam fekk na tubaab yi tàmbulee nangu lu bari ci Afrique, di dugg ci réew mi, di not nit ñi, di ci dugal seeni gisiin ak seeni xalaatiin ak seeni làng. Ñett yooyu yëpp nag taxoon mu nekk ci kanamu borom Tuubaa, mu di ko yëg, di ko dund dund goo xamante ni bi mën nañ ne mënu ko woon a fésal ni mu ko soxlaa woon ngir kilifaam yi nga xamante ne bi ñoo fi nekkoon, muy waajuram Maam Mor Anta Sali. Mën nañ ne ba keroog bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ci jeexu tàmbali 1300 rek, ca déwén sa ca la tàmbali woote bi, woote bu fés, woote boo xamante ne bi moo tax lépp am. Woote boobu itam bi mu ko tàmbalee daa di jóg jóge Mbàkke Kajoor, daa di ñëw fi ci Daaru Salaam, wax ko fu bari itam, ndax doon na wax ne mbir mi àgg na foo xamante ne bii laaj na saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu mën a fóot. Loolu ay lébu la ci sëñ bi doon wax. Da leen la waxoon ne xaala bi, situation mi réew mi toll ngir xeetali diine ji, laaj na ndox mu bari, saabu bu mag ak fóotkat bu mën a fóot. Booba da doon junj liggéey bi. Daana wax ne itam danaa teg sama der bi foo xamante ni bii kenn du ma ci jàppale. Loolu itam da doon junj liggéey bi nga xamante ni bi moo nekk ci kanamam. Bu ñuy xool tam mag ñi nga xamante ni bi ñoo nekkoon ci réew mi te Yàlla dénkoon leen baatin, ko demee nekk Maam Bu Kunta, Cheikh Amadou Bachir li bind na ko ci téereem Irwaa, maanaam Minanul Baaxil Xadim, nee na ci ne Maam Bu Kunta day nettali bis loolu sëñ Ma Fari Njaay fekke na ko. Nee na da doon waxtaan ba mu yàgg mu laaj ko: "Kan mooy sa sëriñ?"
Mu ne ko man Ahmadou Bamba mooy sama sëriñ. Mu ne ko mooy ki ñu génne? Mu ne ko waaw, mooy sama sëriñ. Mu ne ko Ahmadou Bamba daa am daraja bu rëy rëy boo xamante ne bii suñu boroom daf koo teg ngir nit Yàlla yi. Daraja boobu nag ñu bare bare ñimewuñ koo dékku. Daraja boobu moom la ràngu. Looloo tax natt bi ko dal ko, waaye dana dellusi. Wax ca nag lu yéeme loo xamante ni bii ñetti mbir. Nee na ca ne suñ boroom may na ko kaaraange loo xamante ni bi dafa miire, noonu la ko waxee, dafa def benn miir ci lu wër Sénégal gi yëpp, kenn du fi man dara li fekk muy dellusi. Ñaareel bi itam bu dellusee suñ boroom dana ko defal, maanaam ñëpp danañ ko nangul. Ñetteel bi bu delsee lépp luy barke suñ boroom dana ko ko jox. Loolu yaakaar naa ne bi ko Maam Bou Kounta di wax boobu Cheikh Khadim mi ngi ci bitim réew. Kon day mel ne kon woote bi woote la boo xamante ne bi Sëñ Tuubaa fi mu ko jëlee dafa nekk lu diis loo xamante ne bi melo yëpp yim laaj ci xam-xam ak ngëm ak pas-pas moo ko moo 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 dafa daje na ci moom ngir mu nekk jëmm ji nga xamante ni moo war a mën a sauver maanaam askan wi. Loolu nag mu jël bi mu ñëwee indi façon boo xamante ne bi façon bu bees la, ndax ña ko jiitu woon xeex moo fi gënoon a bari. Xam ngeen ne ci lu mujj rek Maba Jaxu keroog bi mu daanoo fële ci Sombo ci xeex boobu, mën nañ ne ci la réew mi soppi ko waat. Ñu bari sax gisoon nañ ne xalaat ne dañu war a continuer jihaad bi, waaye ñenn ñi itam gis ne jihaad daal mbir la moo xam ne foo yem rek mën nañ ne fa la yem. Sëriñ bi nag mën nañ ne kon yoon wi mu jël muy yoonu jaare ci xam-xam ak jubbandi, xeex ak ñoom ci xam-xam, xeex ak ñoom ci ragal Yàlla, ngànnaay yooyu la yoroon, mën nañ ne moo ko may fii yoo woote bi àgg mu àgg fa. Woote boobu nag bi mu ko wootee, mbokkam yi bokk na ci ñi ko njëkk a wuy si, taalibe yi ñëw, ñi nekkoon ay buur ñëw, ñëpp fe wuy si ko. Mbokkam yooyu nag tey jii fii ñu nekk tey mu Daaru Salaam, Maam Seex Anta borom Gaawaan kenn la ci mbokkam yi ku gën a jege, ràññee ko lool ci moom. Kon xam naa ne kon dañ lay delloo kàddu gi rek, sëñ Muxtaar.
Macha Allah, Loolu daal day tënk li sëriñ bi sunu borom wax ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Yaral sa àndandoo yi ci himma, waaye bu leen yar ci njàng kese. Kon ci li nga tënk daal, sëñ Sam, ci kàddu yu matale yi, macha Allah, mooy sëriñ bi am na woote bu mu woote woon, am fu mu bëggoon a yeggale taalibe yi, te yeggale googu mu leen fa doon yeggale nag ci jataay bii, barab bii ñu nekk, fi la njëkk a defee woote bi, fi la njëkk a dajalee taalibe yu mag yi. Te ki nga xam ne mooy borom barab bii nga xam ne moom la ko rafaatalee, muy sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, moom kat jar naa xamale. Kon dañuy bàyyi sëñ Sidi rek, sëriñ Amidoune moom sëñ Sidi, mu xamal ñu waat kan mooy Maam Cheikh Anta.
Jërëjëf sëriñ bi, def naa ne laaj nga question bu am solo, kan mooy Maam Cheikh Anta. Xam naa ne pour tàmbali rek damay xamle gi may xamle wala jéem gi may jéem xam xamle Maam Cheikh Anta, dama koy toftal rek ci foofu nga daanee la, mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faxat. Message bi nga xam ne moom la Serigne Touba jotoon mu jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xamante ne bii mi ngi woote yoonu murid ca Mbàkke Kajoor ca atum 1883, muy yaral saw ñoon ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar ci am njàngale kese wala am njàng kese. Yitte ju kawe nag defe naa ne ci ñi àndoon ak Serigne Touba, Maam Cheikh Anta moo ko ci njëkk a incarné, maanaam wala boog moo ko ci gën a incarné. Maanaam nit ki naka ngay décliner sa projet, naka ngay décliner say ambition, maanaam naka ngay xame li nga bëgg, xool yoon bi nga xam ne moom ngay jaar pour am ko, nga boole kook ay sacrifice ci wàllu temps, sacrifice ci wàllu énergie, sacrifice ci wàllu alal ngir àgg fa. Maam Cheikh Anta ci jëm boppam mooy incarnation yitte ju kawe, ndax ki nga xam ne mën naa ne li ëpp solo ci li la Sëñ Tuubaa defal, bi mu la koy defal amugoo 20 at. Kon yitte ju kawe munta weesu loolu. Xam ne Maam Cheikh Anta nag dañuy wax ne, wala boog dañuy wax ne Cheikh Sidil Muxtaar, ñu tudde ko Cheikh Sidil Muxtaar Kuntiyu, mi ngi gane jamono ci atum 1865 jàpp 1866, ndax source yi nga xam ne moom lañ am ci ak gane jamonoom dafa xaw a wuute, waaye li ëpp Wala boog fi nit ñi gën a accordé woo ci date de naissance am, 1866 la. Mu nekk ci contexte historique boo xam ne li ñu naan abolition de l'esclavage, ci at mi Maam Cheikh Anta gane jamono ci la amee. Ndax ay jamono tubaab yi dañ doon ñëw Afrique di jël nit ñu ñuul ñi, di def li ñu naan traite négrière, maanaam di leen jaarale Gorée, di leen yóbbu États-Unis pour commercialiser leen. Nga xam ne loolu lu légal la woon ay jamono, maanaam traite négrière lu légal la woon ay jamono, maanaam njëndum commerce ci wàllu ay jaam, maanaam jënd ak jaay ay jamono lu légal la woon. Waaye at mi Maam Cheikh Anta ganee jamono ci la président Abraham Lincoln, mi nga xam ne mooy juróom-ñetteelu président des États-Unis, abolir esclavage. Nga xam ne at mi Maam Cheikh Anta gane jamono ci la abolition de l'esclavage am, ci la jënd ak njaayum jaam dakk ci àdduna bi yëpp. Kon na gis ne moom ak ñëwam jamono àndaale na ay xéewal ci àdduna bi, boo ko dee xool ci contexte historique bi. Li tax mu gën a jamono Poroxaan nag, dañuy wax ne Tafsir Almaami Maba Jaxu Ba, mi nga xam ne ku ne xam na ne ab jihaad la, ab jihaadkat la woon. Ay jamono bi nga xamante ne bi aristocrate ceddo yi dañoo sonaloon kilifa diine yi, doon leen buntu xataal ak di leen persécuter, Tafsir Almaami Maba Jaxu Ba da leen dajale ñoom ñëpp. Ñu ngi tolloon ci 270, maanaam 270 chefs religieux yoo xam ne Tafsir Almaami Maba Jaxu Ba da leen dajale Saloum ngir protéger leen contre persécution yi nga xam ne moom la ceddo yi doon def. Kilifa diine yooyu mu dajale woon Saloum nag, da cee bokk Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru Maam Cheikh Anta. Ginnaaw bi mu ñëwee Poroxaan, ca loolu atum 1865 la woon. Ginnaaw bi ñu ñëwee Saloum, ci la ko nag sancal daara foofu Poroxaan. Maam Cheikh Maam Mor Anta Sali bi muy dem ca daara jooju dafa yóbbaale Soxna Jaara Buso ak Soxna Faati Isa ak Soxna Anta Ndiaye. Loolu moo waral Maam Cerno Birahim ak Maam Cheikh Anta daal di ganee jamono Poroxaan. Bi mu ganee jamono, ci tënk rek ci wàllum njàngam, jaar na ci kuñ naan Serigne Ñang bu Barñi, jaar na ci Sëñ Daam Abdourahmane Lo, buñ sukkandikoo ci sëñ marché bi nga xam ne moom la Sëñ Moussa Ka def. Jaar na tamit ci Serigne Mor Seck ba ni muy mokkale alxuraan. Ci wàllu xam-xam, jaar na ci magam di Mamor Diarra mi nga xam ne ginnaaw Sëñ Mbàkke Anta moo mag ci njabootu Momar Anta Saly gi. Jaar na tamit ci Serigne Touba mi nga xam ne mosuta tàqalikoo ak moom, laa fi sixaarihi wala fi kibarihi. Mu nekkoon koo xam ne Serigne Touba dafa def ci moom ab formation, ndax sëñ bi mi ngi wax léegi ci ñu wax ci diggante Maam Cheikh Anta ak Serigne Touba, muy diggante boo xam ne damay wax ne jiitu na fondation yoonu Murit, ndax Maam Mor Anta Sali mi ngi fi jógee ci atum 1881, ñu teg ci 1882, 1883 Serigne Touba sanc yoonu Murit ca Mbàkke Kajoor. Waaye at mi fi Maam Mor Anta Sali jógee, ci la Soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuru Maam Cheikh Anta jël Maam Cheikh Anta daal koy teg ci loxol Sëñ Tuubaa, jëlaale soxna, jëlaale Sëñ Afia ak mboolem njabootam gi, daal leen jébbal Sëñ Tuubaa. Loolu fekk na Soxna Jaara Buso jóge fi. Kon ne gis ne compagnonnage Serigne Touba ak Maam Cheikh Anta jiitu na yoonu Murit. Dinaa ci ñëwaat. Waaye Maam Cheikh Anta, waajuram bu jigéen di Soxna Anta Ndiaye, waajuram bu góor di Maam Mor Anta Sali. Kon da ngay gis ne sëtu maaram la ci côté waajur wu góor, waaye sëtu maaram la ci côté waajur wu jigéen. Te maaram mooy Sénégal, ndax bari na ay kilifa diine yu nekk Sénégal yoo xam ne boo dàqee seenu càll la dina dem ba ci maaram. Bokk na ci El Hadj Malick Sy. Te Serigne Touba bokk gi mu bokk ak El Hadj Malick Sy ci wàllu deret, d'ailleurs Maam Cheikh Anta jëmmalaan na ci lu baree baree bari ci rataxal diggante Touba ak Tiwaawan. Ndax Serigne bi mi ngi junj léegi téere bi nga xam ne def nañ ko ci muy tudd muy Maam Cheikh Anta, grand militant de la foi et du travail. Ci biir téere bi ñu ngi ciy leeral maanaam rôle bi nga xam ne moom la Maam Cheikh Anta joué ci raffermir lien yi nga xam ne moo doxoon diggante yoonu Murit ak yeneen tarixa yi. Ndax keroog bi fi El Hadj Malick Sy jógee ci atum 1922, délégation bi nga xam ne moo demoon jaale ji Tiwaawoon, Maam Cheikh Anta moo présidé woon délégation bi. Keroog ba muy dem, ay teraanga yu baree baree bari la yóbbaale, daat koy def ci daat koy joxe ci tur yoonu Murit. Moo tax keroog bi ñu ko waree exilé sax ngir mu war a dem Ségou, bokk na ci ay taxawaay yu am solo yoo xam ne Serigne Babacar Sy def na ko ci doon bind ay lettre ak ay correspondance ngir administration coloniale bi mën a innocenté Maam Cheikh Anta. Kon da ngay gis ne au delà de li ñu bokk Moom ak El Hadj Malick Sy moom taxawaan amoon na ci taxawaay bu am solo ci raffermir lien yi nga xam ne moo dox ci diggante Touba ak Tivaouane. Kon soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuram mu jigéen, moom it am taxawaay bu am solo ci yoonu murit. Xam naa ne duñ ci mën a guddal, waaye daal doy na rek ñu wax ne wax joo xam ne ci sëñ El Hadj Bara lañ ko sukkandikoo, mi nga xam ne mooy juróom-benneelu xalifa Serigne Touba. Nee na képp ku jariñu ci yoonu murit war ngaa sant soxna Anta Ndiaye, ndax moo ñu indil soxna Jaara Buso mi ñu indil Serigne Touba mi tax ñu jariñu. Kon li nga xam ne moo wóor mooy soxna Anta Ndiaye moom moo dem jëli soxna Jaara Buso dar koy indi ci kër Maam Mor Anta Sali ngir mu mën a am Serigne Touba. Te loolu bu amutoon, defe naa ne duñu am Serigne Touba. Moo tax damay wax sax ne yoonu murit bu doon commerce la, képp ku ci jariñu soxna Anta Ndiaye dina ci am pourcentage. Yëmut rek ci taxawu kër Maam Mor Anta Sali ba samp këram, waaye Serigne Touba ci jëm boppam soxna Anta Ndiaye da koo taxawu. Ndax soxna Jature mi nga xam ne moom la Serigne Mbacke Anta yoroon, Serigne Mbacke Anta di tawu Maam Mor Anta Sali ci góor ñi, jóge fi bàyyi fi njaboot, waaye soxna sam fi bàyyi muy soxna Jature, soxna Anta Ndiaye ci jëm boppam moom moo ko jël daal koy jox Serigne Touba, mu jur tawub Serigne Touba di soxna Fatja mi nga xam ne mi ngi gane jamono ci atum 1879. Kon nay gis ne lu jiitu yoonu murit di am, soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuru Maam Cheikh Anta am na ci taxawaay ba am solo ba yoonu murit agsi fii. Maam Cheikh Anta, waaw, Maam Cheikh Anta digganteem ak Serigne Touba, defe naa ne dana yomb ñu mën cee développé, ndax doy na rek misaal ci Serigne Touba fonk gum ko fonkoon ba tax mu jël dëkk bi nga xam ne moom la gënoon fonk, ndax Serigne Touba amul dëkk bu mu gënoon fonk ci Daaru Salaam. Maanaam Serigne Touba moom lépp lu mu amoon Daaru Salaam la ci gënoon fonk, ndax bañ na ko ba bi mu demee ci géej gi sax, bi muy ñaan dellu Sénégal da doon ñaan suñu borom delloo si ko Daaru Salaam. Loolu taala rujuumi min daaya ila daari salaam lati tubna bi tajdiid. Am na ci ay bayit yu bëree bëri yoo xam ne Serigne Touba da ciy ñaan suñu borom delloo si ko Daaru Salaam, malgré le fait que joxoon na ko Sëriñ Gaawaan ba noppi sax, waaye saa su ne da doon ñaan suñu borom delloo si ko Daaru Salaam. Dem na sax ba daawu ko wooyee sama dëkk ba, waaye sama réew ma la ko daan wooyee, moom Touba. Daaru Salaam googu nga xam ne moom la Sëriñ Touba gënoon a fonk ci lim am, da koo jël daat koy rafaatale Maam Cheikh Anta. Ginnaaw bi mu jógee Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol, ba mu jógee Mbàkke Bawol ñëw sanc Daaru Salaam. Daaru Salaam gi nga xam ne moom la njëkk a sanc, Sëriñ Modou Moustapha ak Serigne Fallou gënee fi jamono, Serigne Touba da koo jël jox ko Maam Cheikh Anta ak 90 taalibe ak juróom-ñeent. Serigne Touba fonkoon Maam Cheikh Anta lool ba daan wax ne moom jëm boppam sax fonk gi mu fonk Maam Cheikh Anta moom xamul lu tax. Daan wax ne Maam Cheikh Anta bi may topp xamul lu tax mu topp ma, man it xawma lu tax mu topp ma. Doy na misaal tamit ci diggante Serigne Touba ak Maam Cheikh Anta, mooy keroog ba Serigne Modou Lo Dagana demee seeta ji Serigne Touba Gabon, Serigne Touba Maam Cheikh Anta la ko njëkk a laaj. Ba Serigne Touba jógee ci tukki ba tamit, bi mu ñëwee Maam Cheikh Anta la njëkk a laaj. Kon nañu gis na bi muy dem bokk na ci ñi ko mujjee gis moom Maam Cheikh Anta. Bi mu demee tamit moom rek moo ko fekk ci mbokk yi. Bi mu ñibbisee tamit moo ko njëkk gisaat. Fonkeel gi nag dara waralu ko, wala bokk na ci li ko waral mooy Soxna Anta Ndiaye taxaw gum ko taxawoon, waaye Maam Cheikh Anta teel gum njëkk, teel gum teel a wanal yitte ju, teel gum teel a wane yitte ju kawe ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Ndax man saa su ne dama koy misaal ci taxawaayu Seydina Ousmane ci financé gum doon financé wala dépensé gum doon dépensé ci yoonu Yàlla, ba tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko masaan yëgal ne ko Seydina Ousmane day mi ngi ñëw, maanaam day jekkal toggin. Ndax lan? Ndax Seydina Ousmane da doon def li ñu naan sadaxa jaariya, da doon tabax ay jàkka, da doon bënn ay teen, da doon tabax daara, mboolem lu baax rek da cee nekkoon. Maam Cheikh Anta nag noonu la meloon ci digganteem ak Serigne Touba, noonu la meloon ci digganteem ak ñi Serigne Touba defal, ba lépp lu ñu doon woote rek moom moo ciy man. Moo taxoon Serigne Touba da koo rusoon ba wax nañ ne saa su ko masaan a gis rek, wa maa tawfiiqi illaa billaah la ñu wax. Nga xam ne wax nañ ne bu sëñ bi masaan a fàttu lu yàgg sax, Maam Cheikh Anta rek mooy am sañ-sañu ñëw, moom rek mooy am privilège ñëw fëgg sëñ bi, ndax sëñ bi da koo mayoon lépp ci boppam. Kon nañ gis ne digganteem ak Sëñ Tuubaa moom ak diggante taalibe la ak sëriñ, diggante la, diggante mbokk ak mbokk la, waaye diggante cousin ak cousin la. Moo tax ñoom ñaar ci côté waajur wu jigéen am na ci nu ñu bokkee ci wàllu doomu bàjjan ak doomu nijaay, waaye tamit diggante nijaay ak jarbaat, yooyu yëpp am na ci. Kon wàllu mbokk moom ñoom ñaar ni ñu bokkee moom dafa ëpp, waaw.
Rek laay kiyee fi nga ne kon sëriñ bi Kon moom Maam Cheikh Anta ci mbokk daal kenn gënu koo bokk ak moom.
Te ci mbokk kenn gënu koo bokk ak Sëñ Tuubaa.
Aywa, léegi li nga waxaat tamit ne macha Allah, boo xoolee Maam Cheikh Anta ni ko sëriñ bi fonkee, ba li mu njëkk a am muy barab bi mu njëkk a am, yëkkati ko jox ko ko, ak barab bi ni mu ko fonkee, nga xam ne lu ne ci ay xasidaam da ngay dégg mu ciy ñaan di ñaan barab bi ak fonkum fonk barab bi, nodd fii, woote fii ak julli, ba barab bi yëpp mu koy nattal boppam, jàkka ji, dencukaay bi, loolu lépp sëriñ bi fonkum ko fonk ba noppi yëkkati ko jox ko rakam jooju muy Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Sëñ Amidoune, da nga leeral ci ne Maam Cheikh Anta mi ngi gane àdduna 1866 ci li la leer. Kon dafa mel ni fekkante wut ak Soxna Jaara, ndax dafa mel ni Soxna Jaara moom at moomu la feeñ jamono. Kon nag da ngay gisaat kon taxawaayu soxna Maam Anta Ndiaye, moom mi nga xam ne moom mooy jigéenu soxna si nga xam ne moo mag ci kër gi, ba pare rafetal lépp, fàggu lépp ci lu baax. Nga xam ne dafa mel dañoo xàllal kon Maam Cheikh Anta aw yoon, waaye bi nga ko xàllalee moom mu neex a teg ci yoon nag, moo waral macha Allah dafa mel ni mission biñ ko doon xaaree moom matal na ko. Ndax himma gi nga wax ne sëriñ bi moom la doon yaree, dafa mel ni kon prototype bi Maam Cheikh Anta wane na ko ci lépp, ndax à l'âge de 20 ans ñu yëkkati jox la dëkk bu toll nii ak ni ko sëriñ bi fonke ak ni mu ko bëggee, yëkkati waat tegaat ci 90 taalibe ak juróom-ñeent, nga doxal ko, matal ko ba mission bi nga réussir ko. Kooku vraiment macha Allah waajal nañ ko te lañ ko waajalee matal na ko. Te sëriñ Sidi, buñ la toppaatee tamit ci waxtaan wi, dégg nañ tamit nga wan ne Maam Cheikh Anta bëgg gi ko sëriñ bi bëgg, cofeel googu mu am ci sëriñ bi, da ko sëriñ bi da koo xam, xam gi nga ko xam moo tax sëriñ bi tamit yemalewu koog dara. Ba fu mu ko gisee, gis nga bayit bi nga wax, wa ma tawfiqi illa billah. Kon loolu lépp day tegtale ne Maam Cheikh Anta kon relation bu étroite la amoon ak Cheikhul Khadim. Ci mbokk gi nga wax, nga xam ne nee nga ci wet doon na cousin, cousinage am na seen diggante, waaye diggante bi am tamit mooy féete mag gi, Maam Cheikh Anta nekk rakkam, waaye tamit dafa mel ni suñu jàngatee day mel ni Maam Cheikh Anta tamit mën na doon nijaayam, ndax bu ñëwee ne soxna Maam Anta Ndiaye moom jigéenu Maam Mor Anta Sali la, te soxna Jaara soxna Asta Waalo di waajuram. Kon ci wet googu buñ ko delloo day mel ni kon moom it ci zahir day mel ni kon nijaayu sëriñ bi la. Kon daal ci mbokk daal kon kenn gënu koo jege sëriñ bi. Waaye noonu ñu ko gën a, noonu ñu xamee ne kenn gënu koo jege sëriñ bi, noonu la tamit mbiram ji yëpp wan ne na ne kenn gënu koo jege sëriñ bi ci lenn, ci bëgg, ci sopp, ci nangul ko, ci liggéeyal ko. Ndax sëriñ bi du mbokkoo moo lay jëriñ ci moom, waaye li lay jëriñ ci mooy iraada. Iraada googu wax nga ne liggéeyal na sëriñ bi ci xamale gi nga xamale Maam Cheikh Anta. Kon sëñ Sidi, booy dolliwaat ci loolu, loo ciy dolliwaat?
Waaw, li ma ci dolliwaat mooy li nga wax rek ci ne Sëñ Tuubaa dafa xamoon Maam Cheikh Anta, moo taxul mu teel ko responsabiliser. Ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu doon def rek daawu ko def par hasard. Lu jiitu mu koy def dina xam dëgg-dëgg lan moo tax mu koy def. Waaye Maam Cheikh Anta bu ko Sëñ Tuubaa di responsabiliser te amul 20 at, xam ne ne kii muy responsabiliser dina génn zone de confort. Ndax famille maaram li ñu leen xamee mooy jaamu Yàlla ak jàngale ak yar. Loolu moom boo tàmbalee ca Maam Mor Anta Sali, jaar ca Maam Balla Aïssa ba ca maaram, ba ci lu jiitu maaram sax, famille bi li ñu leen xamee woon mooy jàngale ak yar. Loolu Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci ay waxam ne teel a mokkal alxuraan ak teel a maanaam tegu ci xam-xam ak diine, loolu def ma ko ci famille bi, waaye dama ko cee fekk.
Macha Allah.
Kon Maam Cheikh Anta ci famille boobu la ganee jamono. Dafa ñëw yëmut rek ci conserver tradition bi nga xam ne moom la fekk, tradition familiale bi, waaye daf ko révolutionné. Dafa wane ne ab sëriñ maanaam rôle bi nga xam ne moom la am ci société bi muy dund yemut rek ci jàngale ak jàng wala yar, waaye dafa war a génn zone de confort am pour participer ci développement réewam. Moo tax bi ko Sëñ Tuubaa joxee Daaru Salaam, dafa dem sanc yeneen dëkk. Sanc na fu mel ne Gaawaan ci atum 1906, fu mel ne Càqami, yenn yi mu dem sanc ko, yenn yi mu dem wut fa kër, fu ci mel ne Pire, fu ci mel ne Toubatoul, mu dem wut fa kër, wut fa titre foncier boo xam ne ci kuñ naan Gaston la ko wute. Nga xam ne da ngay gis ne maanaam ci gëstu yi nga xam ne moom laa doon def sax, maanaam lu mat 50 kër ak juróom yoo xam ne ay titre foncier la yoo xam ne Maam Cheikh Anta amoon na ko Sénégal, boole kook ay dëkk yoo xam ne moo ko sancal boppam. Kon da ngay gis ne moom maanaam conscient woon na ci responsabilité bi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa confié woon.
Ndax huwa allazi anshaakum minal ardi wastamarakum fiha, c'est-à-dire suñ borom dañoo bind wàcc ñu ci suuf, pas ñuy consommer ci li nga xam ne maanaam potentiel bi nga xam ne moom la suuf si di regorger, waaye di produire. Maam Cheikh Anta moom amoon na conscience ci ne moom daal rôle bi nga xam ne moom la war a am ci société bi ak responsabilité bi nga xam ne moom la war a am ci dans l'expansion du mouridisme. Ndax sëñ bi rek mi ngi wax léegi ci thème généralu Màggal Daaru Salaam gi, mooy taxawaayu Maam Cheikh Anta ci projet wu société bu Cheikh Ahmadou Bamba. Maanaam Maam Cheikh Anta loolu moom teel na cee conscient, moo tax fenn fu ne ci Sénégal wa dem na wut fa kër, teg fa ay nit di leen yar, di leen jàngal, ñooña di yare, di jàngale. Loolu nag moo jur mu nekkoon ab sëriñ boo xam ne yemutoon rek ci sijaada gi, yemutoon rek ci daara ji, waaye ab liggéeykat la woon, opérateur économique bu mag la woon. Xam naa dinañ ci ñëw ci kanam. Ba taxoon mboolem xeetu liggéey boo xam ne dagan na rek, Maam Cheikh Anta dugaloon na ci loxoom. Ci wàllu mbay, xëy na dinañ ci, du ñàkk dinañ ci développé, ci wàllu commerce, ci wàllu ay investissement immobilier, maanaam mboolem xeetu investissement boo xam ne bu légal la woon, Maam Cheikh Anta dugaloon na ci loxoom. Te lépp lu mu ci doon def rek, da ko doon def ngir jaamu suñu borom. Ndax koo xam ne ci commerce bi nga doon def, da nga doon def li ñu naan vente à perte, maanaam fépp foo fekk colon yi di jaayee 20, yow nga fay jaayee 15 wala 10. Ndax lan? Ndax gis na ne li ñu naan situation de monopole am na ci réew mi, c'est-à-dire concurrent amutoon ay concurrent. Colon yi dañ doon xool prix yu leen neex ñu koy appliquer, te sénégalais yi amuñu woon pouvoir d'achat bu mat, seen doole, seen loxo jotul woon seen ginnaaw, donc mënuñu woon a jënd. Maam Cheikh Anta nag, fu gars yi doon jaayee 20, moom 15 la fay jaay wala 10, ngir non seulement permettre aux sénégalais yi nga xam ne seen loxo jotutoon seen ginnaaw ñu mën a jënd, waaye tamit obligé colon yi ñu wàññi seen prix. Kon nañ gis ne moom commerce bu mu doon def sax da ci doon jaamu Yàlla, waaye wutu ci woon li mu am.
Leer na, leer na, macha Allah. Kon loolu mooy tegtale li nga bind fan yi jaar wet yëpp da koo matale woon. Kon noonu li Alxuraan naan wa taawanu alal birri wa taqwa, kon da daan dimbali ci baax, waaye da daan dimbali ci ragal Yàlla. Kon kooku mooy Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Kon dañuy wéyal kàddu gi jox Serigne Cheikh. Serigne Cheikh nag, fi Serigne Amidou daanelee rek, bi mu waxee ci Maam Cheikh Anta, xamal ñu ko, dellu ñu fàttali ak dundam, dëkk bu tedd bii nga xam ne mooy Daaru Salaam, sëriñ bi rafaatale ko, mu doon lu rëy. Yow boo ñu doon wax solos wala taxawaayu Daaru Salaam ci woote sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu delloo nuyoowaat mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, di ziyaaraat sëriñ bu baax a baax, di sof suñuy kàddu ci kàddu sëriñ Hamidou moom sëriñ Sidi, di ko ndokkal bu baax tamit ci liggéey bu baax ba nga xam doon na ko taxawee fan yi jàll, ci liggéey bu mu doon liggéeyal maamam sëriñ maam Cheikh Anta borom Gaawaan, ci taxawaay yu am solo yoo xam ni bind na ci bind mu yaatu boo xam ni lépp jor ci dundu maam Cheikh Anta ci la ko bind. Kàddu yu mu jël tamit ñu ngi koy rafetlu lu baax, di ko sant bu baax ci ni mu leeralee dundu maam Cheikh Anta ak ay taxawaayam ci yoon wi ak digganteem ak sëriñ bi. Noonu la ñuy xam ne tamit ni wàccuwaayu dëkk bii di Daaru Salaam ci wooteeb sëriñ bi, ndax boo xoolee kàddu yu jàll léegi dañuy gis ni sëriñ bi bi muy wootee, tàmbalee woote ca Mbàkke Kajoor ginnaaw waajuram Maam Mor Anta Sali, foofa xawoon naa xat, mu rondoo fa, jógee fa ñëw Mbàkke Bawol, foofa nekkaat fa njaboot gi di leen fa yar. Foofa tamit nekkoon barab boo xam ni lam bëgg def ci mbooloo, ci taalibe yi, bëgg koo def ci njaboot gi, mu xawoon a jafe ci moom tuuti. Mu amoon yéene barab boo xam ni da koy amal boppam ngir mën faa àggale liggéey boobu nga xam ni moom la tàmbali woon, te mooy woote boobu nga xam ne moom la ko suñu borom digal mu war koo woote. Ci la deyaale ak suñu boroom, ci la am yéene bëgg-bëgg suuf soo xam da ko moomal boppam. Ci la ko suñu borom nag tànn wanal suuf si nga xam ne mooy suufu Daaru Salaam. Mu wax ni suñu borom moo ko fi indi, mu tànnal ko suuf si, mu indi, mu tabax fi ay këram, mu tabax, mu sanc ko, muy njëkk bi nga xam ne moom la njëkk a moomal boppam, te mooy Daaru Salaam. Nga xam ni bi mu koy sanc booba daanaka fu mu environnement bu mu yam yare njaboot gi la bëggoon, waaye nag jafe woon na ci suuf soo xam ne moo ko yilifal boppam. Ci la ñëw nag, suñu borom tànnal ko mu ñëw Daaru Salaam sanc ko fi ci jafe-jafe yu métti nag, yoo xam ne bi mu koy taxawal xawoon naa jafe, ndax fa mu nekkoon, nekkoon na barab boo xam ni yar fa njaboot gi ci ni mu bëggee, façon bi mu bëggee yare, jafe woon na tuuti lool. Ginnaaw bi mu waajuram wàccee nag, Maam Mor Anta Sali, mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, ci la mujj nag suñu borom tànnal ko dëkk bi, mu ñëw sanc ko. Bi mu ko sanc nag, mi ngi ko sanc 1886, ci la ko sanc ginnaaw Mbàkke Ginnaaw bi mu jógee Mbakke, ñëw na fi nag, nekk fi ay at, war nekk fi 2 at yu tegal. Ci la ko suñ borom nag wane dëkk bee di Touba ci ak mu toxu fa dem fa, mu bàyyi fi dëkk bi Daaru Salaam, jox ko rakkam ji nga xam ni moo sësoon ci moom dëkk, ni ko suñ Amidou waxee léegi, rafaatale ko dëkk bi ak mbooloo moo xam ne tofal na ko ci ginnaaw, door a dal Touba. Loolu dina feeñ ci waxtaan wi. Dëkk bi nag, bi ko sëñ bi sanc, moom Serigne Touba, dafa wax ni li tax ma sanc ko mooy jaamu Yàlla ak yar, jaamu Yàlla ak yar njaboot gi moo tax ma sanc ko. Wax ni ci ay dëyalante yoo xam ne dëyalante ko suñu borom ak listixaar yoo xam ne listixaar na ko di tànnaloo suñu borom, ci la ko tànnal dëkk bii. Wax ni naajaytuhu wa huwa alxafiisu wassalaam wa qad daani ila daari salaam. Dëyalante nag suñu borom muy borom jàmm, ba mu tànnal ma dëkk bi, woo ma ni ma demal Daaru Salaam mu ñu sanc ko. Daani ila daari salaam lati biha unaajihi bi sikri alladi tayyaba alxalba. Woo na ma ci dëkk bi moo xam ni mooy Daaru Salaam, moo xam ne fi laa war a ñëw. Loolu moom moo ci ay déyaale suñu borom ak ay xalwatu yoo xam ne du dugg na ko wala ba suñu borom tànnal ko dëkk bi Daaru Salaam mu ñëw fi. Loolu sëriñ Basiiru, sëriñ Mouhamad Basiiru moom sëriñ Tuubaa borom ci wax na ko, nettali na ko ci téeram bi tudd Minanu Baaxul Xadim. Wax ne sëriñ bi dafa wax ni li tax mu gën a sopp wala mu gën a bëgg ñaari dëkk yii di Touba ak Daaru Salaam mooy yéene ju sell yi nga xam ni ci la ko sose woon. Xuluusu niyyati, maanaam yéene ju sell yi nga xam ni ci la sañce dëkk bi, moo tax mu gënal ko ci beneen dëkk boo xam ni du moom, te mooy Daaru Salaam ak Touba. Nee na sancu ko ngir ay maam yoo xam ni di fa dabu loo xam ne ay maam ko sancoon, wala mu di ko dabu ngir ay bay, wala beneen jubluwaay boo xam ni daan nañ ko jubloo sanc ab dëkk. Daana am sa dëkk, sa maam nekk fa, jógee fa, mu nekk gent ñu sancaat ko, wala ñu fay sanc ngir ay tool, wala ñu fay ngir beneen jumtuwaay wala jubluwaay boo xam ne àdduna moo tax mu sanc ko. Sëriñ bi nee na moom sanc ma ko ngir, waaye dama ko sanc ngir jaamu Yàlla kese. Dama ko sanc ngir jaamu Yàlla kese. Samp Yàlla, sant ko mu samp dëkk bi ne ngir jaamu Yàlla, moo tax moom nee na dëkk bi mu gënal ko yeneen dëkk yu dul moom, mooy Daaru Salaam ak Touba. Loolu sëñ bi moo ko nettali, moo ko bind ci ay mbindam. Wax ci beneen xasida goo xam ne ci Du'aul Kabir di fa ñaan, wala ne suñu borom dalaa dama koo ñaan ba mu tànnal ma suuf, ab suuf, seen suuf, ma tabax fa ñaari kër, tudde leen Touba ak Daaru Salaam. Allahumma innaka xutta simaami ilal ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li a'buduka fihima bil imaani wal islam wal ihsan. Ma tànn wommal ma ba indi ma ci suuf soo xam ni yaa ma ko tànnal sa bopp. Tabax naa fa ñaari kër nag, sanc fa ñaari kër, tudde leen Touba ak Daaru Salaam. La tax ma sanc ko nag mooy li a'buduka fihima bil imaani wal islam wal ihsan, di jaamu Yàlla ak yar ci loo xam dañ koy tege ci iman ak islam ak ihsan. Loolu moo tax mu sanc dëkk bii di Daaru Salaam. Ba mu koy sanc nag, waxoon naa léegi, jafe woon na lool fu mu amoon pour mën faa jar yare. Bi mu ko amee, bi mu ñëwee nag dëkk bi Daaru Salaam sanc ko, mu nekk dëkk boo xam ne moo ko moomal boppam, ci la tàmbali nag yar njaboot gi comme ni mu ko bëggoon yare. La ko suñ boroom ni ko waxoon, rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi, nga xam ne moo ko moomal boppam, na mu ci bëgg yare dina ko yare. Kon dañuy gis kon dëkk bi am na taxawaay, ab rôle bu am solo ci participer ci woote sëriñ bi, ndax daanaka mooy suuf si njëkk a moomal boppam ngir mën fee ñar yar lim yar gi, façon yarin bi nga xam ne moom la bëgg yar njaboot gi. Loolu moom moo ko waxal boppam. Nee na li tax mu tudd leen Daaru Salaam nag ak Touba ngir mun barkeelu seen ñaari tur yooyee, ñaari tur, turu Daaru Salaam ak Touba. Daaru Salaam wuyoo tur woowu nga xam ne moom laa ko tudde, Touba tamit wuyoo tur wi nga xam ne moom laa ko tudde. Loolu moo taxoon mu sanc ñaari dëkk yi di Touba ak Daaru Salaam. Muy dëkk nag boo xam ni wax na da koo sanc ngir yar, jaamu Yàlla ko ak yar. Ci la wax ne rabbi biha minal wara ma la yu'ad, yaa xayra man rabba wa xayra man waad. Dama laa tànn, dama dëkk bi dama am yéene yar fi njaboot gi, yar boo xam ni moom beneen yar boo xam ni bu mucc ayib lay doon. Moo tax bi mu ñëwee ci dëkk bi, loolu la fi nekke woon. Nga xam ni dëkk bi ci la yare ñi mu njëkk a yar moom ngir yoonam war a tax woote bi mën a dëgër dëgër dëgg ci suuf si moomoon boppam, ci suuf si Daaru Salaam ci la ko njëkk a amee. Man ngeen ma fay yow. Mu wax ni tamit dëkk la moo xam tamit dafa nekk dëkkub jàmm, bu wuy tur wi nga xam ne moom la ko tuddee, ndax tur woowu suñu borom moom la ko tuddee, te mooy dëkkub jàmm. Ñaan Yàlla suñu borom defal ko dëkk boobu. Ci la wax ni ij'al salaamatan taduumu yaa salaam liya walil iyaali fii daari salaam. Maa ngi lay ñaan suñu borom dëkk bi dëkkub jàmm, man ak njaboot gi nekk Daaru Salaam. Njabootu sëñ bi nag suñ ko waxee day dugalaale mboolem taalibe yi ñëpp rek, ci njabootu sëriñ bi ci la ñuy bokk, ndax ñooñu ñoom ñooy njaboot gi ko gën a jige, ndax daanaka li sëñ bi am li ciy may dëgg rek mooy al iraada, comme ni nga ko waxee wala léegi, maanaam joxe sa bopp ci sëriñ bi, mu bàyyee ko sa bopp la. Te ñooñu njaboot gi mu yoroon bokk na ci Mag ñooñu, Maam Cheikh Anta mii ñuy waxtaane ci la bokkoon, te moom ci njaboot gu njabootu sëriñ bi ci la bokkoon. Wax ni ma ngi lay ñaan dëkk bi nekk dëkkub jàmm. Waj'al liya salaama fi daari salaam wa kullama asa minka ya salaam. Dëkk bi maa ngi lay ñaan mu nekk dëkkub jàmm. Kon sanc na ko ngir yar, waaye tamit aaraale na ko mu nekk dëkk boo xam ne jàmm rek moo fi am. Ndax ci dëkk yam nekkoon, nekkoon dëkk ay waajuram wala sax foofa xëy na nam fa waroon yaatoo ba man faa yar njaboot gi, noonu mënu koo amee noonu. Ba tax xamoon na am jafe-jafe ci njaboot gi, ci yenn jaxasoo yoo xam ne ñu ngi ko jaxasoo ñenn ñoo xam ne gënalu ko. Te loolu tamit neexut, bëgg ko woon, moo taxoon mu wut suuf soo xam ni suuf su moomal boppam la, ñëw fi di fi yar. Bi mu fi ñëwee nag ci la tàmbalee yar bi nag, nam ko bëggee mu di ko amee noonu. Kon dëkk bi am na participation bu am solo ci daaw woote bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon ci di woote. Muy dëkk boo xam ne nee na da koo tabax ngir yeesal sunna, da koo tabax ngir teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, teg yeesal sunna. Lahu taala rujuhi min idaaya ila daari salaam lati tubna bi tajdidi. Waaye dëkk la boo xam ni dama ko tabax jógee ca noone foo xam ni amu fa woon baat ni ma ko bëggee woon amee, indi ko fii nag ngir yeesal sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy gis ni sëñ Muxtaar, dëkk bi moom am na wàccuwaay bu yaatu ak bu rëy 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 ci woote bi nga xam ne moom la sëñ bi doon woote, ndax moom la njëkk a moomal boppam, yar fi njaboot gi ci ni mu bëggoon a yare, ni ko suñu borom digle woon, rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Dëkk bi ci la ko am woon, mën ko réem.
Aywa, Serigne Cheikh, kon dikkal nga ñu ci Daaru Salaam ak dayo bi mu am ci woote sëriñ bi, waaye wax nga ñu tamit sababu sos gi, mooy yar ak jàngale. Te loolu mooy tax jaamu Yàlla gi mën a sotti. Macha Allah, comme suñu borom dafa wàcce doomu aadama ak ñu bàyyeekoo ci moom, ñu bàyyeekoo ci maam aadama, ñu jaamu suñu borom. Te Yàlla bi mu bëggee ñu jaamu ko, daf ne mi ngi leen woo jëm ngeen ñibbisi Daaru Salaam. Wallahu yad'u ila daari salaam wala ila daari salaam. Yàlla woo na leen ngeen dellusiwaat Daaru Salaam. Yàlla dogal julli di tamit seen nuyoo mooy asalaam, mooy jàmm. Lislaam gii di islaam di jàmm. Boo liggéey yowmal xiyaam, buñ duggee biir àjjana, asalaam, asalaamualeykum. Kon nga gis ne sëriñ bi, kon loolu nga wax rek ci sa biir wax ne jàmm jooju li koy tax a am mooy nekk ci lu neex Yàlla. Loolu la bëggoon ci dëkk bi te amee na ko fi. Kon macha Allah, kon loolu dañuy daal di gis sabab lu tax mu sosoon ko. Waaye tamit sëñ Cheikh, leeral nga ñu jagleel yi dëkk bi am ak kawaayam ak yitte jum am moom dëkk bi. Kon loolu boo ci doon dikkaat, noo ma ciy gën a dikkalaate?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Muxtaar. Comme ni ñu waxee ne sëñ bi yéene ji taxul mu sos dëkk bi ak fi mu ko tegoon, loolu da ko jox mu am ay jagle yoo xam ni dëkk bi am na ko ci yeneen, te yeneen dëkk yoo xam ni sëñ bi ko moomal boppam, wala yeneen dëkk yoo xam ne sax sëñ bi sañ na ko, amuñ jagle gu toll kooku xam dëkk bi am na ko di Daaru Salaam, ak ay ngëneel yoo xam ni ak importance boo xam ne dëkk bi am na ko di Daaru Salaam. Bu ñu yooyu yu bari la, suñ ci mënoon tudd dañ ci mën a xam ni dëkk la boo xam ni ci ay jagle bokk na ci mooy dëkk bi sëñ Tuubaa moomal, njëkk a moomal boppam, nga xam ne moom la njëkk a sanc ci ndigalul suñu borom. Ndax wax na léegi ne suñu borom moo ko tànnal dëkk bi, suuf si, te mu tabax fi dëkk Tuubaa ak Daaru Salaam. Kon dëkk bi njëkk a moomal boppam mooy Daaru Salaam. Kon loolu ak jagle la goo xam ne dëkk bi am na ko, te ci ndigalul boromam ci la ko taxawale. Loolu benn la ci jagle yi. Am na ci jagle yoo xam ci dëkk bi, ci ay jagleem bokk na ci mooy dëkk bi nga xam ne ci la sëriñ bi dellusiwaatee bi mu jógee ci tukki ba indaale sëriñam moomu. Te bu dëkk boobu bu ca ña ko yóbbu woon amoon ndam ci loolu, kon lii ñu am ne duñ ko am. Ba mu amee ndam loolu nag ba dellusi tamit dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Salaam, fi la ñëwoon, ñu nganale ko fa nganale goo xam ni ba histoire de xew nettali ba léegi musuta nettali ngan gu toll noonu. Ba histoire de xew ba léegi musu ñoo xam ngan goo xam ni ci nganale goo xam ne sëriñ bi nganale na ko, Maam Cheikh Anta nganale na ko sëriñ bi ci dëkk bii Daaru Salaam fi la xew woon. Te muy 8 at yoo xam ne yu manqué tuuti yoo xam ne nekk na ko ci loxol noonu, ñëpp jaaxle. Ba mu ñëwaatee dëkk bii Daaru Salaam ci la dellusiwaat ci mooy 1902. Ci tànnloo goo xam ne suñu borom tànnloo ko, ndax boobu bari woon nañu bëgg mu dellusi ci ñoom. Ñu baree bari bëgg na, waaye nag sëñ bi ci ak mën a atteem daf ne na ko attewoo ci Yàlla suñu borom. Te li mu ko attewoo mooy na ko attewoo ci téere Alxuraanu Karim. Ci la ubbi téere bi daj yem ci wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim. Mu xam ni kon fi ko suñu borom diglu mooy na ñëw Daaru Salaam. Donte nag jaar na ci ay barab yu bari door agsi, yaa naa suñu bar dinañ ñëw ci sababu màggal gi, waaye bi mu ñëwee fii Daaru Salaam gi fi la ñëwaat wàcce fi bagaasam, sëñ bi ganale ko fi ganale goo xam ni ba histoire de xew ba di nettali ba léegi, nettaleeguñ ngan goo xam ni mat na, toll nañ na ngan googu. Bokk na ci ay jagle yoo xam ne tamit dëkk bi am na ko, mooy Mooy benn dëkk bi ñu mas a nettali ne Sëñ Tuubaa noddal na fi boppam, moo xam ne moo daan jóg bu waxtu julli jotee mu noddu, di jiite sax ñi nga xam dañuy sikkar, jiite julli jot mu jiite julli ji. Waxtu woowu wax nañ ne dëkk bi ci la ko mas a defeel boppam, moom noddal boppam. Ma def na ko lu mat ayug bis door a jox kon moo ki nga xam ne moo féetewoo nodd gi mu koy nodd. Waaye loolu mosuñoo mosu man bokk mosuguma dégg ci histoire feneen foo xam ne sëñ bi nodd na fa. Waaye Daaru Salaam gi bi mu fi nekkee moom daana noddal boppam, daana jiital sikkar soo ñuy sikkar bu door a tudd Yàlla, door a taxawal julli gi. Ba Maam Seex Anta bi mu fi nekkee sax doon na ko def, Sëñ Musaa Ka nettali na ko ci marché bi. Ba léegi sax ñu ngi koy barkeeloo ci koor gi bu jotee, ñu ci koy barkeeloo ca loolu nga xam ne moom la sëriñ bi daan taxawee. Loolu nag jagle la goo xam ni dëkk bi Daaru Salaam am na ko. Bokk na ci ay jagleelam yi nga xam ne dëkk bi am na ko tamit mooy xalwatu bi Sëriñ Tuubaa njëkk a dugg ngir ñu suñ borom wan ko dëkk bii di Touba, fii la ko duggee woon, Daaru Salaam gi. Fii la duggee xalwatu boobu, suñ borom wan ko jaran suuf si nga xam ne mooy suufu Touba ak ngëneel li ca nekk ak ahamiya importance bu am ba tax mu dellu mu tuxu dem Touba sanc fa. Te waxoon na ni suuf si suñ borom moo ko tànnal mu tabax fi ñaari kër, njëkk a tabax Daaru Salaam, loolu dem tabax Touba, bàyyee fi magam rakam Sëriñ Gaawaan gi nga xam ne moo nekkoon loxol ndeyjooram lu bëree bare ci yoon wi, mu taxawee ko fi, ñëpp xam ko, mu bàyyi ko fi ak mbooloo moo xam ne da koo tofal ci ñoom, ñu ne ci diggante booba responsabilité bu mu koy jox ay at yi néewoon na, daanaka ka 50, 20 ans yi bu matee tamit lam ca teg bariwul. Loolu tamit kon dëkk la boo xam jagle boobu am na ko, ndax ci la suñu borom gisee Sëriñ Tuubaa, fi la gisee dëkk bii di Tuubaa. Bokk na ci ay jagleelam moom dëkk bi, mas naa dégg sëñ Mudu Maamun Ñang mi nga xam ñëpp xam nañ ko ci yoon wi, ñu bari xam nañ ko, muy wax ni Sëriñ Tuubaa, Maam Seex Anta bi mu demee Gabon seeti sëriñ bi di ko nemmi ko ci tukki bi, ba mu àggee ba waxtaan ak moom ci ni mu gisee ni sëñ bi war naa dellusiwaat, ba sëñ bi juboo ci ak moom ba ne ko dina ñëwaat Daaru Salaam, bagage yi mu yoroon foofa nga xam ni ca la xalima yaag yam doon sos ak kayit yi mu daan bind ak daa yaag yëpp noonu, bagage yi mu fa yor nga xam ne sëñ bi daawul sànni dara, da ko joxaat Maam Seex Anta ni ko boo demee nga yóbbul ma ko Daaru Salaam, fa ma nga xam ne fa laa war a wàcc, bu ma ñëwee na nga ma ko suulal foofu. Te mooy fii nga xam ne moom fi la sëñ Maam Seex Anta ak njaboot gi tëdd di fa dalloo ci àjjana. Loolu noonu ci Daaru Salaam gi la jagle ko, nga xam ne liggéey moom fa doon liggéey yëpp, bagage yi mu fa doon amoon yëpp, Maam Seex Anta ñëw da koo jox ni ko yóbbul ma ko Daaru Salaam, boo demee nga dencal ma. Te loolu jagle goo xam ni dëkk bi am na ko, te ci loo xam ne mën nañ ko koo tuddal ci ay jagle. Bokk na ci ay jagle yi ñu ko mën a tuddal tamit mooy dëkk bi mu ne suta nettali taarixul murid yi wala yoonu murid bi te tuddoo Daaru Salaam. Kenn mënut a nettali yoonu murid moom ba mu yoon wi jeex ba wax ca lañ cey wax te mënoo ko te jaaroo ci Daaru Salaam, ndax taxawaay boo xam ne am na ko ci wooteb sëriñ bi. Loolu wax nañ ko léegi. Dëkk la boo xam tamit am na ci jagle yooyu xam ne mooy ñaari ñi nga xam ne ñoo fu njëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa, ñu tuddante ay xalifa ci doom yu mag yi, fii lañ feeñee jamono.
Macha Allah.
Fii lañ feeñee jamono, mooy Sëriñ Mudu Mustafa ak Sëriñ Fàllu. Loolu yaakaar naa histoire moom ñëpp xam nañ ni fii lañ feeñee. Njaboot gi nga xam ne moom la sëñ bi njëkk am daanaka ñu gis leen daanaka ñu toog daanaka fii la ko amee ci Daaru Salaam. Te loolu ci ay xusuusiyaat, ay jagle yoo xam ne dëkk bi am na ko. Ci ngëneel yi dëkk ba, ngir bañ a guddal, mooy ko ñëpp xam nañ ni dëkk bi ñu baree bari ci yoon wi, ci mag ñi fi lañ amee ngërëmul suñ borom, ñu lañ amee ngërëmul sëñ bi. Mën nañ ci tudd Maam Cheikh Anta mi nga xam ni mooy borom dëkk bi, moom la ko sëriñ bàyyee woon. Mën nañu ci tudd Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall, fii la ko sëriñ bi, ci dëkk bi ci la ko gërëme woon. Kon loolu ay jagle la yoo xam ne dëkk bi am na ko, taxawaay bu rëy rëy ak bu ràññeeku ci yoon wi. Buñ jëlee tuddaat tamit ci dëkk bi mooy ci ay ñaay mooy Maam Cheikh Anta, ku ne xam na wàccuwaay bi mu am ak njabootam ak lépp, fii lañ leen denc ñu nekk fii. Mooy dëkk boo xam ne ak jagle am na ko fi nga xam ne moo nekkoon nekk Sëriñ Tuubaa, fa la bagage yi mu doon liggéey ca tukki ba lépp fi lañ ko denc, fii lañ denc Maam Cheikh Anta ak njaboot gi nga xam ni ak njabootam la, ñoom ñëpp fi lañ leen denc. Yéen génnuñ fii. Loolu tamit ay jagle la yoo xam ni dëkk bi da koy amaal ci beneen dayo boo xam ne da koy am ci wàccuwaay ci dëkk bi.
Sëñ Cheikh, macha Allah. Kon rek dëkk bi bëri na ay yu mu jagoo, te wax nga ko sa biir waxtaan, macha Allah. Sëriñ bi doyoon na rek ñu ne moom la njëkk a sanc ci dëkk bu moomal boppam. Loolu rek doyoon na ci ay nga xam ne kon lim fi bëggoon a def, def na ko fi. Yaree na fi ay taalibe, teg leen ci yoon. Lam bëggoon ci ñoom def na ko ci ñoom. Te dëkk bi nga ne fi la njëkk a dugg xalwa ba yegg ba dem ba sanc Tuuba. Loolu lépp kon ay njariñ la yoo xam buñ ko yaatalee day jël temps, waaye wax nga lépp, macha Allah, lépp leer na. Kon dañuy ñëw rek ci sëñ Mame Balla Gueye, ñëw laaj ko rek lan moo waral màggal gi.
Ni balaa ñu ñëw ci màggal gi, Sëriñ Sam mi ubbee daawatu sëriñ bi Xam ni jaar na fu am solo foo xam ni daanaka moo ubbi jataay bi te ci la gaa yi jaara di ko leeral rek boo xoolee. Ndax li waral daxawa sëñ bi boobu noonu, Sëñ Gaawaan da koo jëmmal. Sëñ am ñu waxaat ci jëmmi Sëñ Gaawaan mi nga xam ni mooy idole bi Sëñ Tuubaa njëkk a wane ci lim doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jaami Yàlla yi, ngir ñu tegu ci yoon, mën a nekk ñoo xam dañuy nekk ñoo xam ni dañuy nekk nit ñoo xam ni dañuy am Yàlla, waaye liggéeyal seen àdduna ak seen gox ak seenu nit. Xam ni loolu laata Abdul Xadim di feeñ, état bu Ahmad Bamba Sall jooju noonu, Sëñ Gaawaan daa wane li ko waral Sëñ Tuubaa taxoon mu ñëw ci àdduna, ginnaaw bi ko Yàlla jaar léegi sawu zahiri, waaye vision bi am moom Sëñ Tuubaa pour defal doomu aadama. Te waxoon na ni bu woon ak alxuraanu karim ak sunna ak njëriñ mbindeef yi, àdduna doon fanaan benn bis. Kooku day mel ni am na lu taxoon mu jóg boo xoolee. Doon liggéey ci liggéey boobu noonu, Sëñ Gaawaan mi nga xam ni moom avant sëñ bi di woote, ni ko Sëñ Saam waxee, xam baayam a ngi dund, yaayam a ngi dund, moom booba la daal di nekk rek, Yàlla def ni mu nekk majbuul, kuñ boyaade ci bëgg Sëñ Tuubaa. Xam booba daanaka Sëñ Musaa Ceet wax na ni, Sëñ Musaa Ceet laa koy dégg, muy Sëñ Gaawaan nee na ko ba may topp ku baax gi, booba defaroo ko ma xemmeem bay ba xemmeem kooka pour ma koy topp. Amul kum defar moom Sëñ Tuubaa koo xam man Sëñ Gaawaan gis naa ko ba xemmeem ko yóbbu ma topp ku baax ki. Ko day mel ni kon li yéen Sëñ Tuubaa waxoon ni fanaa'u qalbi sa yura inshal jalil fi taatillahi bi xidmati rasul. Sama xol dana jeex incha Allah, sama jeexu xol danañ ko gis ki topp Yàlla goo xam ne moo ko jaar ci liggéey salaay salaam. Sëñ Gaawaan day mel ni daa jeexal léppam moom ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Boo xoolee ni Sëñ Tuubaa defoon salaay salaam. Tey boo xoolee étape boobu bi Sëñ Tuubaa nekk Ahmad Bamba Sall, étape bu doy waar la boo xam Sëñ Gaawaan dafa liggéey liggéey bu rëy. Moo tax bi mu nekkee Abdul Xadim bi mu ñëwee yokkul wàññikul, loolu doy waar la. Ndax lañ doon ñëw di ko def ci moom, di raam ak di ko waggar, moom dañ ko caa fekk. Ma ne ko moo tax mu nekkoon yoonu murit semp nga seeni raayo, taw des la ñuy giiroo ba am hidaaya. Ndax mbooleem étape wala fu gaa yi jaar ba am fa Sëñ Tuubaa rek, moom da koo gonewaale wu, da koo teel a def. Loolu am solo loo xam ni, ni nga waxee noonu la ko jigee, di ndejaayam, di rakkam, di léppam, noonu la ko jigee ci lépp, ba ku ñëwaat ku nekk boo xoolee da ngay nekk maanaam turandoom. Loolu kazalika lu am solo loo xam ni sëñ am indi na ko ci indi boo xam Sëñ Saama ko tàmbali, muy lu am solo lool. La ko waaji waxoon ne ko huwa sharifun taqiyun xaasa matlabahu bi hubbi Bamba yafuuqul jiila Cheikh Anta. Xam ne comme kawe ku ne rek bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa ci la kawe. Loolu sëñ Lamine Touré mi nga xam ni moo yoroon soxna Asu Gaawaan moo ko wax. Sëñ Gaawaan dejaayam, sëñ Asu Gaawaan dana wax naan, sëñ Aliou Diop xilma laa koy dégg, soxna Asu Gaawaan moo ko wax ne ko Sëñ Tuubaa damaa booleeg ki mu gën a bëgg muy sëñ Gaawaan. Soxna Asu Gaawaan nee na moo daa wax loolu. Sëñ Lamine Touré moo ko yoroon nag moo waxoon loolu, ne huwa sharifun taqiyun xaasa matlabahu bi hubbi Bamba yafuuqu jiila Cheikh Anta googu noonu. Kon muy ku doy waar, xam ni sëñ bi wax na ni moom Sëñ Gaaw, sëñ bi Mbàkke imaam ci laa ko déggee, wala ci laa ki ma ko wax nee na ci la ko déggee, mu ni mooy koo xam ni islaam mat na, sariya ji man xaqaam mat na, musta dérapé moom Sëñ Gaawaan. Doo ko boole ci ñu ëppal, doo ko boole ci ñu yéesal. Doo ko salekaat étape la moo tax Sëñ Tuubaa ñëw ci liggéey bi Sëñ Tuubaa doon liggéey, moom da ko jëmmal ba ñëpp xam ni nii la bëgg gaa yi mel ni. Loolu kazalika lu mat a bàyyi xel, lu am solo la. Waaye soo ñëwee dëkk bi ko Sëñ Tuubaa jox, muy dëkk boo xam Sëñ Tuubaa da koo jox ci zaahir waaye jox ko ci baatin. Ndax Sëñ Saam bu mayoon Sëñ Seex ak kër, dañuy génnee loxoom. Waaye mayee kër pare nag, foo toll naa sama kër ga, sama nangam, sama nangam. Kon day mel ni am na ni gaa yi jàppee ak may, yow jàppee woo ko ak may. Ni ñu jàppee ak may ñun, Sëñ Tuubaa jàppee ko may, da koo may pare ak taalibe yaag yëpp ne ma Anta Njaay wétli ko ba pare naan sa'altuhu bi Mustafa xayri anaam ta'jila awbati ila daari salaam, te maye na ko pare. Loolu fonkaayu dëkk bi ay si Seex waxoon léegi moo waral loolu. Waaye kazalikaat dëkk bi nga boo xam ni moo ubbi mbooleem kër yi ak dëkk yi. Banaytu huna binaan artaji minka bi iftitaaxa kulli murtaji. Xam nga loolu boo ay sàkkete ko waroon moom Daaru Salaam, moom sëñ bi muy tabax naa kër goo tabax boo xam ni Yaakaar naa Yàlla mu nekk mooy mu nekk loo xam mu ubbi mbooleem yi tëju ci man te war a ubbeeku. Kër yi war a ubbeeku, mbooleem war a ñëw, jub gi gaa yi war a am, yooyu yëpp maa ngi ñaan tabax bi ma tax muy Daaru Salaam muy sababu ubbi mbooleem lu tëju woon ci man te war a ubbeeku. Yassir matalibi fii daari salaam wa haysuma makastu innaka salaam. Xam ne dëkk bi waxuma la Sëñ Gaawaan ni mu ubbee seex yi, ubbi mbooleem modèle yi Sëñ Tuubaa bëggoon a defar. Dëkk mu ubbi mbooleem kër yi Sëñ Tuubaa bëgg kër ay këram mel ni ak dëkkam mel ni. Loolu mat a bàyyi xel la. Wajaal binaa i daayihi lii yaa salaam daara salaam bi la si jala walaam. Dañ lay ñaan dëkk bii mu nekk dëkk boo xam ni mooy wuññi mboolem lëndëm yi am ci dëkk yi, lëndëmu ñàkk xam Yàlla, lëndëmu ñàkk a toppante, lëndëmu maanaam iñaan, lëndëmu ba lëndëm yi jeex, lëndëmu ñàkk a topp Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla dëkk bi mu nekk dëkk boo xam day ub, day wuññi mboolem yooya. Wajaalhu yaa mawlaaya mawdi al huda. Xam dëkk bi sëñ Ceerno Gelangal wax na ni ñu baree ngi wax naan rasulun karimun baytana zaara Ahmadu, ñu baree ngi naa fane la, waaye Daaru Salaam la woon booba. Fi doog yéen tamit njëkk a feeñe moom Sëñ Tuubaa siyaare si ko. Yaqiini ilal jannati maa laysa yuhmadu, rasulun karim baytana zaara Ahmadu, fii la woon. Xam fi la ko yéen tamit njëkk a siyaare, mu nekk dëkk boo xam ne mooy fi ne ni liñ naan Sëñ Bàmba, Sëñ Tuubaa daa nekk nitug ay, nitug maanaam nangam, dëkk yi moo weddi loola. Nga xam ne kii dëkk am dëkk tuddee ko jàmm, dëkk kërug jàmm. Te li tax nii sanc dëkk moom taxu mu sancee ko, moom sancewul noonu dëkk bi, Yàlla moo ko wommat. Sëñ Saam, xam naa li ñuy bëgg a wax mooy allahumma innaka xutta zimaami. Loolu mosoo dégg ku sanc dëkk waxee noonu.
Macha Allah, sëñ Mame Balla.
Kon day mel ni kon
am na solo lool. Xam naa li ñuy jett ci ay waxtu daa bëreetul. Léegi dañoo bëgg nga dikk ci màggal gi rek.
Loolu daa doon ñëw ci sëñ Seex ak maanaam dëkk bi am gi amee solo. Xam ne ci la màggal gi ñu jëm di ko amee lu am solo la, moo tax kon dëkk bi wàcc waaye foo ko teg rek boo xoolee kawe na ko. Wa kullaha ay fi daari salaam, wa kullaha fi sirri wal i'laani xatta tasira alama al awtaani. Ñaan Yàlla nga nekk Daaru Salaam, taxaw Daaru Salaam, wuutu ma ci Daaru Salaam ba mu nekk drapeau wa nekk alamu réew yi. Loolu am na boo xoolee dëkk boobu nag, incha Allah ci lañuy amalee màggal gi nga xam ni moom Sëñ Tuubaa moom daa ñaan Yàlla ca Mayomba, sa'altuhu bi Mustafa xayri anaam ta'jila awbati ila daari salaam, boobu ñëwagul booba. Lahu taala rujuu mi idaa ila goo géej gi loon boo xoolee Daaru Salaam li tuubu naa bi tëj jiidi. Xam ne boo xoolee projet Touba si mu da koy lëkkale projet Daaru Salaam, ndax ñoom ñaar benn lañ, ay seex lañ, benn ardu la mu am ci ñaari kër. Moo waral ñoom ñaar fi doon ñoo bokk lépp, xam-xam baag jub gaag li ci war yëpp ñoo ko bokk. Loolu ngëneel la ci ngëneel dëkk boo xoolee. Waaye màggal googu nga xam ni moom bi mu ñëwee moom ku baax bi mu ñëwee daa wax ni alhamdulillahi ala qudumi la jidaari bila ku daa sant Yàlla ci ñibbi gi ñibbi si moom ngir sant, ngir cant googu noonu, ngir màggal googu noonu. Ñaan Yàlla ne ko maa ngi lay ñaan bis bu ma naa dellu ci dëkk ba nga xam ne mooy Daaru Salaam, nga bégal jullit ñi góor ñi ak jullit ñi jigéen ñi, ñu gis ma dajeeg man siyaare ma Daaru Salaam te ala idan usni usni ca tarjumaan ja. Kon ko day mel ni kon maa gis ñu fonkoon na ko lool, moo waraloon sëñ Moussa li nga wax léegi ñu ku ne bëggoon a xam, bëggoon a am Sëñ Tuubaa jaar ci sa kër. Waaye Yàlla def maanaam donte Sëñ Gaawaan xamoon na ni moom xamoon avant muy ñëw 1900, xamoon na ni bu Sëñ Tuubaa ñëwee fii lay jaar, da waxoon na ko. Yóbbul bagage yi ngir maa ñëw, waxoon na ko boobu ñu àndoon booba. Waaye nga wàccee lépp ca sama néeg boobu nga suur ko fa, fa laay ñëw. Ko xam Sëñ Gaawaan moom moo njëkk a xam Sëñ Tuubaa bu ñëwee fii lay jaar. Waaye tuuti bi mu ñëwee ba waxu Moussa Seri moomu Dakar te port bi, bi mu nuyoo ak moom pare, def la mu def ak moom pare, ngir gàttal dane ko demal toog Daaru Salaam xaar ma, fu ma jaar dama faa jaar, waaye foofu mooy ngan gi. Ngan googu nag incha Allahu taala moom la sëñ Abo di woote. Mu nekk ngan goo xam ni mooy victoire islam ci Sénégal ba ci Afrique boo xoolee. Mooy ngan goo xam ne Sëñ Tuubaa daa wax ni maanaam bu amul woon rek lu bari mën naa ñàkk sotti ci jullit ñi, rawatina murid ñi. Ijaal wala boog ijaal rujuu ila qawmi saadatana wala takfina yawma jami xaqi niiraana googu mooy ñibbisi gi. Waaye nag moo ngi ko jëmale dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Salaam gi nga xam ni ci la ko ay doomam seex yee ñëpp daje woon ak moom fii. Sëñ Gaawaan gane la ngan goo xam ni sëñ Musaa Ka mi nga xam ne kazaalika lu sëñ Gaawaan def maanaam bind na ko, noonu la ko leeralee. Di lu ma wax la màggal Daaru Salaam nga xam ni mooy màggal gu wér duuna malaam. Di lu ma wax la màggal Daaru Salaam nga xam ne mooy màggal gu wér duuna malaam googu noonu mooy fii ne kon màggal la goo xam ne mooy ndey màggal yi. Loolu day bare boo dee ñëwaat ci sëñ Gaawaan sabaxee gi am jiitu gi mu jiitu Léppam boo xoolee day nekk ci kanam rek, waaye du nekk ci ginnaaw. Moo waraloon sëñ Cheikh wax na ko léegi nii, commencement bu màggal gi mu nekk bis boo xam ni Sëñ Tuubaa ko digal Sëñ Gaawaan ngir Cheikh Bamba moo ma ko digal fa Tuubaa, maa ko siyaare laaj ko mbooti bis ba. Xam nga loolu Sëñ Tuubaa moo ko jox ndigal ne ko bis boobu ma dalee woon Daaru Salaam ngan ga def ko sa bis, muy bis booy fàttaliku. Loolu incha Allah sëñ As suñu ëbboo dana ci ñëw incha Allah gën a leeral dëgg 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 maanaa loolu. Waaye li Musaa Ka indi ci am la ala xudumi googu noonu, bis bi la lay màggalu, moom laay woote mooy sama bis fa Yàlla bul ko wuute. Xam si gaan boobu daa insisté maanaam pour ñu màggal bis bi, jox taawam baax ba si mbir mu ne ko dama bëgg nga woo ne woote ko, nee nañ 1940 la boo xoolee. Daa bëgg nga woote ko, daa ne ko naa la jàppale ci nangam nga nangam ngir bis bi bañ a naax saa ñëpp bàyyi ko xel. Dem ba naan sax boo xoolee si Musaa Ka ne boobu moo ngi ko lëng di nga wax ren lay mujjee màggal mu si Gaawaan, di nga wax incha Allah bis ba fa muy àgg, fa muy àgg, fa muy àgg incha Allah boo lëgee. Yooyu yëpp boo xoolee kon wàccu waaye bis bi moo waral lool. Bis bi la Sidi Anta Ndiaye di màggal Daaru Salaam, maa la ko wax maa mokkal. Yooyu yëpp boo xoolee kon day mel ni bis la boo xam ni du bisub nii nii rek, waaye bisub jaamu Yàlla la. Bis la boo xam ne da nga ci am tuyaa même teew gi. Sëñ Ousmane Kane wax na ni sëñ Modou Mamoun waxoon na ko ne bis bi jar na yow mi jaay, yow mi bay ba ñoral nga jaay kilo dërëm ngir teew ci bis bi. Kon loolu bu doon bis simple duñ waxee noonu. Si bu waxee mas naa wax benn waaye ne ko maanaam fanaan ci bis bi yi mu toog ñàkk fee fanaan, moom la mbooleem njaboot si Modou Mamoun gi kenn ku ne xam maanaam bis bi bu ñëwee doo ko yemaleeg boo xoolee bis bu dul moom. Kon loolu day mel ni te man gis naa kilifa yi baree baree bari baree bari yoo xam ni bis bi dañuy ñëw maanaam barab bii ngir teg seen tànk ngir luñ ci xam loo xam moom lu wér la. Kon moo tax bis boobu incha Allah taala la ñuy la mooy màgg Daaru Salaam, mu nekk bis boo xam mooy bisub ñëpp, julli ñëpp ko bokk, rawatina murid yi, rawatina waa Daaru Salaam. Nekk bis boo xam ne kadaalikaat dafa am wàccuwaay wu rëy, bis boo xam ne juróomi fan yëpp dañ jàng alxuraanu karim, soxla daara yi ci pénc mi naka jekk ñëpp teew di jàng. Loolu sax boo xool sa raar la ci yeneen bis yi boo xool loolu ni mu jiitoo ci màggal yi noonu la jiitoo ci qualité bi ñu koy defee boo xoolee. Loolu kadaalikaat wàccuwaay la boo xam ni joxew ñam rek la boo xoolee, ak boo jàng alxuraan karim ak boo xoolee jàng xasida ak siyaarante yi am diggante mbokk yi ak ñu baax ñi ak soppee yooyu noonu. Kon demee sëñ Muxtaar, xam naa fi ñu joxee daal lii, waaye bis bi daal ci gàttal mooy bis boo xam Sëñ Tuubaa moo ko njëkk ñaan Yàlla, ñaan Yàlla mu dem bis bi am. Sëñ Muxtaar Sylla moom sëñ Issa Diène joxoon na ma bayit boo xam ba léegi xamu xasida gu mu nekk, waaye bu ma ko joxoon ci la wax jëlee ba mu tas noonu, mu ne ma Sëñ Tuubaa mas naa wax ci ngan googu booba na diyaafatul muxtaari fii shawaali tashhadu annahu habibul waali. Nee na daa bëgg ba ni nganale gi may Muxtaar di ganale ci sawaal, ndax sawaal la fi ñëwoon, mooy firnde ni Cheikh Anta mi soppeb Yàlla la. Kooku bis bi ñoroon na ko boo xoolee. Ban bis nga gis ngan goo xam jar na Sëñ Tuubaa waxee nii? Kon wàccuwaay ak li madd moonu bis bi ak li ci am ci wàllu loo mën a amee Yàlla, man ci am lu baax, man ci am teraangi àdduna ak alaaxira, man ci am saad daare ni moo waroon waxee noonu. Kon yàlla nañ Yàlla may xayru maraam. Sëñ Tuubaa Sëñ Gaal wax ne ku fi ñëw danga ko fa am, ne wax ne ku fi ñëw dafay del am xayru maraam. Yàlla na ko Yàlla defal te yàggal si Ebo mi nga xam ne kadaalikaat bii mooy première édition mu woote ko jataay Sëñ Mudu Maamun bii di kilifa ak Daaru Salaam. Yàlla dëgëral kàttanal ko, àggale yéeneem ba kazalika ni mu ko bëggee lépp mu defee ko noonu darage Sëñ Tuubaa. Sëñ Saam ñoo ngi koy sant baax a baax ci ni mu coordonné jotaay bi, am na solo loo wax dëgg Yàlla. Ñaan lañ na bii kazalika ni ñëpp waxee ni mus fee am. Kon day mel ne sëñ bi bàyyi na xel bu baax a baax a baax xam-xam bi Sëñ Tuubaa doon ñaan ci dëkk bi ak nit ñoo xam ne dañuy am njub, dañuy tegu fi ñu war a tegu, di bàyyi xel lu baax di ci nekk. Kon nag ñoo ñaan Yàlla gën koo dëggal bu baax a baax. Xoolal fi mu faxoon fi muy jeexalee rek dëkk bi ni mu ko bàyyee xel, loo moo waral sëñ bi waxee jëlee initiative, moo waral boog na initiative bi mu jël jiital sëñ Saam, bàyyi ñu xel ñii ñu war a liggéeyee nii ngir bëgg rek ñëpp xamaat ni dëkk bi man baax la woon ci xam-xam. Ñu bari daan nañ fi jàngee, ñu bari fi lañ doon jàngee. Ca Moussa Fall fi la jàngee, mu Cheikh Ibra Fall. Sëñ lay fisili moo ko jàngal ñu baree bari. Kon day mel ni booy xool si Moussa Ka am na ñu daan nekk fi ñoo xam ay ulama lañu woon.
Macha Allah.
Kon day mel loolu kasaalikaat lu mat a ñaanal sëñ bi la, Yàlla nga ko dëgëral bu baax, yéen yooyu àgg. Wa kullu man nawaa lana amala faxfir lahu wa hab lahu al amala.
Macha Allah.
Kon dëkk bi fonk na ko lool. Yal na Yàlla gën a dëgëral sëñ bu baax a baax, àggale yéeneem ba ni nga ko bëggee jàppale ci liggéey bi ñu rote wàllu xam-xam, Yàlla def ko ñu àggale ko ni mu ko bëggee. Hada wa axir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, sëñ Mame Balla, kaddu gi leer na, am na solo, fees na del ak xam-xam comme ni ko mbokk yi defee ñoom ñëpp rek. Macha Allah, ñu ngi rafetlu jotaay bu baax a baax a baax.
Sëñ Mame Balla, kon li nga wax am na solo. Màggal gi daal, kon sëriñ bi moo ko ñaan boromam, Yàlla defal ko ko. Maam Cheikh Anta ganale ko, ànd koog seex yi fi nekkoon ak taalibe yi ñëpp. Sëriñ bi moo waxoon ne: "Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana." Yàlla sunu borom defal ma sama dellu gii muy suñu texe, ñun ñii di toog fii. Kon nag Daaru Salaam, màggal gi àllarba bii di ñëw la, di tolloog 30 juin 2021, tolloog 18 fan ci weeru diggu. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Xam naa jataay bi am na solo lool, waaye waxtu wi nag moo nu xoj. Xam naa dañuy jox Serigne Sam mi nga xam ne moom moo jiite lajna saqaafiya, muy commission culturelle, mu tàggatoo ak mbokk yi. Su ko defee ñu tëj jataay bi, incha Allah, ba beneen yoon.
Amidun moom sëñ Sidi mi nekk sama ndeyjoor ak sëriñ Mame Balla Gueye. Sëñ Amidun, li mu waxtaan lépp dégg ngeen ko ci wàllu borom Gaawaan. Yaa maanaam teel gum teel a ànd ak Cheikhuna Ahmadul Xadim, ak maanaam fu mu tegoon borom Touba ak fu ko borom Touba tegoon, ak jëmmal gi nga xamante ni bii jëmmal na ko jëmmi li modèle bi Sëñ Touba soxla woon. Loolu lim ci tënk, yaakaar naa ne kii mënu ko weesu. Sëriñ Balla, bu ñëwee boo xoolee sëriñ Cheikh, dëgg-dëgg Daaru Salaam fi ko Cheikhul Xadim teg, ni mu ko leerale ak ràññeeku gim ràññeeku, yaakaar naa ne loolu laaj nañu ñëwaat ci bu baax a baax, gëstu ko, ndax mel na ni fii maanaam moom mooy fondement lépp. Ndax sëñ Balla wax na ko, maanaam li nga xam ne mooy li ñuy wooye sëñ Tuubaa nee na andiwuma lu yees, dama maanaam dama fekk li fi alayhi salaam nekkoon, ma ñëw ngir yeesal ko. Daaru Salaam yi nga xam ne tub naa bi tajdiid yi, day mel ne kon liggéey bi fii la. Waxaat ko suñ borom, maa ngi la ñaan nga may na, nga may ma rabbi biha minal wara maa laa yu'ad yaa xayra man rabba. Maa ngi yow suñ borom, dama la ñaan nga may ma, ma yar fii mbooloo moo xamante ni bi kenn du xam nu mu toll. Yaakaar naa ne dañuy wax fii léegi ci borom Gaawaan, ker bi fi sëriñ bi jógee, ñim ko booleel 990 nit ak 9 ñoo xamante ne bi dem na ba wóolu leen, yar leen ba mel ne ñii lim soxla ci woon am na ko, teg ko ci loxoy borom Gaawaan. Yaakaar naa ne loolu misaal la woon ci wane ne li ma njëkk a génne muy fawju bi njëkk bi Sëriñ Tuubaa njëkk a génne, fii la génne. Kon yaakaar naa ne waxtaan wi tomb biñ tànn tey, thème bu mag bi muy borom Gaawaan ak taxawaayam ci Daaru Salaam, ñu jukki woon ci Daaru Salaam taxawaay bi mu amoon. Yaakaar naa ne bu ngeen ñu toppee danañ xam lu bare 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 ci borom Gaawaan ak taxawaayam. Tey kon lenn lañ ci jël muy borom Gaawaan ak Daaru Salaam lañ jëloon. Am na 10 waxtaan yoo xamante ne bii yooyu mi ngi ci suñu kanam. Ñaan yëpp ngeen topp ñu, ñi ngeen ñu toppee tey. Incha Allah taala danañ ko ànd ak yéen fii ba ca bisu màggal ga. Ñu xam ne kon suba bu ko suñu borom dogalee ci àllarba ji, am nañ waxtaan woo xamante ne bii Serigne Sidi di sëñ Modou Mamoun di doomi sëñ Mamour Touba Toul moo ko war a def. Maa ngi koy defee ca Touba TV ci 22h bu jotee tam ca Ndakaaru. Ñu ngi ñaan ñëpp maanaam ñu suivre ko bu baax, topp ko bu baax, bu baax, incha Allah taala. Foofee ma ngi fay waxtaane borom Gaawaan, taxawaayam bi ak maanaam ajug Màkka gi. Yaakaar naa ne loolu itam na ko ñëpp suivre, ñu teel bu baax. Kon xam naa ne duñ def lu may rek sant ñëpp. Te itam sant gi ñu di ko jaarale ki nga xamante ne bi maanaam mooy kilifa liggéey bi, mooy Serigne Cheikh Anta mi porte-parole kër gi. Sa Serigne Ebo suñu kilifa ñun ñëpp teg mbir mi ci loxoom, mu jaarale nag ci diggante bi Serigne Cheikh Abdou moom Baye Amdi ak sëñ Galas moom Serigne Modou Rokhaya ak ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi yëpp. Kon ñi sant gi ñu ngi ko jaarale ci ñoo ñu àggale ko ci kilifa yi. Ñu xam ne lépp loo xam ne am na ci rëq-rëq rek ñu ngi koy jégalu, waaye lu baax rek mbooloo mi ñuy liggéeyloo moom rek maanaam moom lañ ci soxla. Falte yi moom lay waxtaane. Ñu xam ne rek kon lu ci rëq rek ci ñun la, waaye kilifa yi moom lu baax rek maanaam moom lañ bëgg. Loolu nag ñu ngi koy ànd ak mboolem njabootu borom Gaawaan gi ak njabootu Serigne Afia gi. Ci loolu ñu ngi siyaare bu baax xalifaam Serigne Salihu, ñu xamante ne bi Serigne Afia moom Serigne Muxtaar bokk na ci kilifa yi nga xamante ne bi Serigne Abo boole na ko ak ñun, maanaam ñu sekk waxtaan wi ak Serigne Khadim moom Alaaji Cheikh ak mboolem ñi ci biir. Kon ñu ngi jégalu bu baax a baax commission culturelle bi, lépp lu ci rëq rek kon sëñ Muxtaar ñu ngi ko jégalu bu baax.
Macha Allah, sëñ Sam matal na, rafet na, kàddu yi rafet na. Kon mbokk yi, comme ni mu ko waxee rek, ngeen toppaan ñu ci yeneen jotaay yi ñu amal fii ak màggal gi. Yàlla nañu Yàlla dajale rek tawfeexu sëriñ bi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant foofu, di yemale tey jotaay foofu. In uridu l islah mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Kon ñu fàttali leen rek Amaat nañ beneen xeeti plateau bu mel nii samedi.
Samedi le 26.
Le 26.
Samedi le 26, incha Allah.
Bàyyi xel
ci bis bi ñu njëkk a tàmbali njàngum alxuraan bi Ci jiite sëñ Mamoun Sylla.
Incha Allah. Fii lañ koy defee.
Comme ni ko sëñ bi waxee. Incha Allah le 26 boobu am na beneen jotaay bu ñuy def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.